Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi teewlu Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu. Tey nag ñëw nañ fii ci Parcelles Assainies, ci kër Baye Cheikh Touré. Baye Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokk internet yi lay teewlu.
Waaw, alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi asal maxtar wa taxtafi bi nasrati taxti lana bi safari. Qaala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, fu waaye mën a nekk, suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ñëpp, ba Suède, fu waaye mën a nekk, Amérique, Espagne, fu waaye mën a nekk rek, suñuy am di jàmm, ñu ngi lay nuyu, di ndokkeel ñëpp, rawatina suñu waa mbokki Saalum yi, ñu ngi leen nuyu, di la ndokkeel bu baax ala kulli haalin si seet si bi.
Macha Allah, Baye Cheikh, ci nuyoo bu am solo boobu. Baye Cheikh, yow nag ku la xam-xam la ci wàllum ñaan, ngay yëngu ci wàllum ñaan. Ñu bëggoon a xam rek ci ñaan yooyu ngay yëngu ci ay leeral.
Waa, alhamdulilah, beneen yoon ñeen ñi ngi yëngatu ci wàllu ñaan. Ñaan Yàlla moom, yaakaar naa lu waay waay gàtt dégg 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 nga ko. Ak it si ni ñuy ñaane Yàlla, dañ koy faral di wax, lu nekk mën nay të nit. Nit am na yoo xam ne nit mën nay sangu, am na yoo xam ne nit mën nay def lu nekk mu të, def pexe mu të, waaye ñaan Yàlla, dama koy faral di wax, lu mu mënut amut. Te it ñu ngi ci, Yàlla may nañu si xususiya, may nañu si xam-xam yoo xam ne ala kulli haal ñu ngi ciy yëngatu si zaahir ak si baatin, ala kulli haal, si fànn bu mën a doon.
Baye Cheikh, ndax da ngay jëfandikoo wàllum listixaar bu nit ñëwee ci yow di ñaan?
Waa, alhamdulilah, ñaan Yàlla ak listixaar moom ñu ànd. Nit ku bëgg a def si wàllu ñaan Yàlla, ku ci bëgg a yëngatu ku nekk, faaw nga def listixaar, faaw nga mën ko it nag. Dañuy listixaar, dañuy seet, ala kulli haalin. Fànn boobu dañ ci liggéey, incha Allah, dañ ci liggéey.
Macha Allah, jamono ji fi mu toll nii, nit ñi seen yaram day xaw a naqari. Naqari gi du ci question wér-gu-yaram sax, waaye ci wàllum tëju ci wërsëg. Da ngay gis nit kuy liggéey ba sonn te du mën a am dara, du xam lu ko teg. Yow da ngay yëngu ci wàllum càngat ngir ubbee.
Waa, ala kulli haalin, ñun dañuy yëngatu ci wàllu cangat comme ni nga ko waxee. Man dama koy faral di wax, jàmbaar amul, kin dimbale moo am. Man dama koy faral di wax, da ngay gis ku liggéey ba sonn, def lu nekk, waaye ala kulli haalin buntoom yëpp mel ni day gën di tëju. Su fekkee ne nii jokkoo na ak Baye Cheikh, am nañ ci cangat yoo xam ne cangat yu doy waar la. Lu ko mën a tëj nag, dañ ko xool ba xam lii moo ko tëj, après ñi jëflante moom ci loolu. Tëj nag, nit ñi nag leen di tëj dafa utee. Am na ci koo xam ne rab mooy tëj wàllu warsagam. Am na ci koo xam ne, dégg nga, warsagam bi dana tëju ci sabab yu bari daal ci tënk. Dégg nga, am na ci koo xam ne dañ koy xeex sax léeg-léeg tëj warsagam. Am na ci koo xam ne afi wàllu seytaane, comme lu mel ne rab, mooy tëj warsagam. Léegi nag ñooñu seen warsag tëju noonu la, seen luy dee côté seen biir mooy li koy tijji, noonu la utee. Su fekkee ne wàllu rab la te xamoo ko, mën nga yooyu joxe yeneen cangat, mën nay sangu bu bëgg a dee, waaye daraam du sotti. Da ngay gis it koo xam ne nii lépp lu mu yaakaar mu tas. Képp koo xam ne nii mën nay am waaye du taxaw ci loxo bi. Koo xam ne nii, dégg nga, am da koy jëfe lool, dégg nga, lu nekk dana koy def, waaye daal am bi daal moom lu jafe ci moom la.
Même bu fekkee ki nga xam ne si dafa tëju te rab teg ko ko sax, bu ñëwee ci yow amoon nga ay sangat?
Alaa kulli haal, waaw, dañ koy sangat. Am na ay cangat yoo xam ne nii dañ koy def, dañ koy defal, Yàlla defal ko ci tawféex, dañ koy sangat. Wàllu rab moo ko xam lu ko mën a tëj. Côté boobu dañ ciy liggéey bu baax, alaa kulli.
Bu fekkee ki nga xam ne si sobee ko tëj, ndax sobet day tëj nit te gaa yi.
Waa, dëgg la. Léegi ki nga xamante ni sobe moo ko tëj ak fànn bu mën a kii rek, am na yoon bi ñuy jëflante ak moom. Am na yoon bi ñuy jëflante moom. Waaye loolu yëpp mu ngi aju ci li nga laaj sànq, muy wàllu listixaar, wàllu lu mel ni wàllu seet, yooyu yëpp dañ koy def ba xam kii carrément lan moo ko tëj. Léegi bu boobaa ñuy jëflante moom si fànn boobu, alaa kulli haalin.
Macha Allah. Dañ cangat yi moom, traitement bi du yàgg mu?
Déedéet, du yàgg, du yàgg. Cangat yi, xam nga, dañ ko wax rek ñu tudd ci wàllu warsak, waaye it ci wàllu wéradi it, ci wàllu gu nekk rek am nañ ci cangat yu doy waar yoo xam
ne déposé visa ba sonn, bëgg a tukki mu të.
Yoolu yëpp dañ ciy ñaan Yàlla, dañ ciy joxe ay cangat. Dañ ciy ñaan Yàlla, dañ ciy joxe ay cangat. Te it benn waaye mos na ma koy laaj, mu ne ma waaye ñaan Yàlla Kanaa kenn ku ne kan ma war a ñaan, kan ma war a ñaanlu la ma waxoon. Ma ne ko ñëpp ñoo war a ñaanlu, ñëpp ñoo war a ut cangat. Nit ki nga xamante ni am na, war naay jéem a taxaw ba am am boobu sàmm ko ba mu taxaw, ba mu sax ci loxoom, ba mu taxaw ci moom. Dégg nga, da ngay gis koo xam ne nii day am tey, ëllëg dara doo ko gisee. Ki nga xamante ni amagut it, mu ñaan Yàlla it, dégg nga, ut cangat, dégg nga, Yàlla dimbali ko, ubbil ko buntu wërsëg gi. Ala kulli haal, yooyu yëpp dañ ci yëngatu, sëriñ bi.
Mu mel ne leneen a ngi nii loo xam ne si sonal na nit ñi, muy wàllum cat. Daanaka mucc ci jafe na. Da ngay gis ku dugg ci sëriñ, mu defal ko wàllum cat, mu génn, cat dalaat ci kawam. Baye Cheikh, yow nan ngay aare cat?
Waa, ala kulli haal, ñin cat dañ koy aar, te it comme ni nga ko waxee sànq, sonal na nit ñi. Da ngay dégg sax, Cheikh, ku faatu ñu ne Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Cat dafa garaaw. Man seetal naa koo xam ne cat bi mu ngi ko jàppee ci biiru yaayam. Cat danay téye nit ci biiru yaayam avant muy judd.
Kon nit avant muy judd dana indaale cat.
Avant muy judd laa wax, cat dana ko jàpp. Cat dana ko téye.
Loolu lu koy waral?
Waaw, cat moom, xam nga, am na ci làmmiñ yoo xam ne, dégg nga, lépp luñ tudd, su fekkee ne Yàlla defalu la tawféex, maanaam amoo taxawu, bu seen làmmiñ xasee dal ci yow, boobaa dañ lay gàllankoor. Mën nañ la gàllankoor sa wàllu liggéey, mën nañ la gàllankoor sa wàllu avenir, sa wàllu lépp mën nañ si gàllankoor, xataa sa wàllu njaboot sax mën nañ si gàllankoor. Cat lu muy def si nit dafa bëri, dafa rëy trop, dafa rëy trop. Léegi nag su fekkee ne kooku jokkoo na ak Baye Cheikh, ala kulli haalin, Baye Cheikh am na si yoon woo xam ne incha Allah da koy raxas ba mu set wecc.
Boo ko raxasee, ndax bu génnaatee sa kër, cat dana ko sonal?
Waaw, bu génnee, su fekkee ne jëflante neen ki nga xamante ni jokkoo na ak Baye Cheikh, ñun en général suñ traitement loolu dañ koy def, dañ koy defal finition boo xam ne, dégg nga, waxuñ ne cat dootu ko jàppale si dundam. Cat waxuñ ne dootu ko jàppale si dundam, waaye cat dootu ko sonal. Dootu ko sonal. Dégg nga, ndax nit sa yére bii loo ko fóot fóot fóot, yaa ngi dégg, comme yaa ngi koy sol rek dina tilim. Yaa ngi dégg?
Moom, lu muy takk lay doon wala cangaay lay doon wala?
Waaw, am nañ si ay cangat, am nañ si loo xam ne nii su fekkee ne kuy takk la, am na si ñoo xam ne moom kenn mënu takkaloo, ndax ñoom ñoo la koy wax, boo ma ko joxee, bu ma ko takkee dama koy tekki rek bàyyi ko. Léegi nag am na si ñoo xam ne nii dañ leen jox ñu takk, am na si ñoo xam ne nii dañ leen jox ñu sangu, am na si ñoo xam ne dañ leen jox ñu naan, am na si ñoo dañ leen jox ñu suudu. Am na yoon yu ñu koy dindee bëri na. Ala kulli haalin, am na ci yoo xam ne nii, dégg nga, dañ koy liggéey ak ndoxu géej ak yeneen yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne ala kulli haalin boo ko sangoo moom cat rek su fekkee moo nekk sa yaram bi, kooku moom mucc nga ak moom ala kulli haalin. Di nga koy dindi ba mu set wecc, dañ koy traité ba mu set wecc ala kulli haalin, waaw, dañ koy traité.
Macha Allah, Cheikh Baye, mu mel ne am na solo. Da ngay yëngu ci wàllum jubóole kër. Su ne jubóole kër, jëkkër ak jabar ci la bokk. Ki nga xam ne si dafa yor këram, yor ñaari soxna wala ñetti soxna wala njabootam jubóowul, loolu lépp day tënku ci biir.
Waa, ala kulli haalin dañ ci jëflante ak nit ñi, dañ koy liggéey. Kër, sëriñ bi, lu doy waar la, lu doy waar la. Borom kër gu mën a doon, sa kër bi ñu juboowut doo nekk ci jàmm. Ak ku mën a doon, sa kër ndéem juboowuñ doo nekk ci jàmm. Da ngay gis koo xam ne moom ak soxnaam ñoo mënul déggoo. Da ngay gis koo xam ne moom ak njabootam mënuñuy déggoo, mënuñuy jëflante ci dara. Loolu nag jafe-jafe la. Su fekkee ne nit ki Yàlla dimbali na ko mu jokkoo Baye Cheikh, am na liggéey bi ñu ciy liggéey, liggéey bu doy waar boo xam ne nii kër gi ñëpp dañ nekk ci jàmm, ñëpp dañ bëggante, ñëpp dañ inaante jàmm. Yow da ngay moom sax yow, dégg nga, sa entreprise te ñu fay liggéey diñ déggoo. Yaa ngi dégg, ñu fay liggéey diñ dimbalante ci dara. Bu boobaa loolu daf lay delloo gannaaw, waaye loolu du avance loo kii. C'est que ànd dafa neex, dafa neex ci ku nekk. Nga moo xam yow ak sa njaboot la, moo xam yow ak sa soxna la, moo xam yow ak sa liggéeykat la, moo xam ku mën a doon. Su fekkee ne loolu Yàlla nattoo na la ko, boo ñëwee ci Baye Cheikh, am na liggéey bu mu lay defal boo xam ne nii Yàlla dana jubale ak sa waa kër, Yàlla dana jubale ak sa njaboot, dégg nga, ba lépp loo xam ne ni gis ne lu koy, dégg nga, lu leen di dëngaloo la, loolu Baye Cheikh da koy dindi. Raw.
Même bu fekkee koo xam ne si nekku fi, comme yor ñaari soxna wala ñetti soxna, sa kër gi jaxasoo, problème yi di bari, su jokkoo ak yow ndax mën nga koo defal loo xam ne si kër ga jàmm rek?
Wala kulli haalin, moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk bitim réew. Léegi dama koy faral di wax, technologie bi moo toll foo xam ne nii foo waaye mën a nekk rek am na liñ la mën a yónnee. Foo waaye mën a nekk ci àddina bi, ni ñuy jëflante nit ñi fu nekk, foo xam sa benn soxna bi fii la nekk, benn bi nekk ci biti, moo xam ñoom ñëpp ñoo nekk, mënu ñuy ànd. Yaa ngi dégg?
Su fekkee ne jokkoo nga ak Baye Cheikh, ala kulli haal dana si defal cangat yoo xam ne yu doy waar la. Dégg nga, am na ci loo xam ne nii dañ ko bokk ngeen lekk ko. Kenn ku nekk sa morom mu lay gënal sa bopp. Loolu Baye Cheikh da siy dox.
Même bu fekkee maanaam kër gépp ñoo am problème. Su boobaa yan xeetu ñaan moom?
Waaw, kër gi yëpp su fekkee ñoo am problème, ñoom ñëpp ñooy bokk di lekk. Am na ci loo xam ne dañ koy def ci ñam wala ñu def ko ci ndox, ñoom ñëpp ñu naan ko. Dégg nga, su fekkee ne bokkuñ di lekk, bokkuñ di kii, su fekkee ne nit ki moomam këram, am na ci yoo xam ne dañ koy liggéey la boo xam ne dañ koy def ci kër gi, ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. Yaa ngi dégg? Su fekkee ne it, dégg nga, famille la, waaye famille bi dañuy xaajaloo, maanaam bokkuñ fi nekk. Yaa ngi dégg? Ba tey am na yoon bi ñu ciy liggéey. Yaa ngi dégg? Pour nit ñi nekk ci jàmm. Sëriñ bi, adduna bi Yàlla daf ko bind pour nit ñi ànd, pour nit ñi nekk ci jàmm. Yaa ngi dégg? Bu nit ñi àndee rek, lépp li ñu yóotu rek dañ ci jot. Lépp day yomb. Waaye noonoante bi yeeg yeneen yi bu amee ci diggante bi rek, am na ci yoo xam ne yow yaa ko xeeñ sa bopp. Yaa ngi dégg? C'est que Yàlla dafa bind nit ñi ñi ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ajamaatu rahma wa farqatu asab. Léegi nag su fekkee nit ñi dañuy tàqalikoo rek, bu boobaa muskila day am. Dégg nga? Su fekkee ne nag loolu dal na la, nga jokkoo ak Baye Cheikh Touré, Yàlla dana la si defal tawfiq si zaahir ak si baatin, ala kulli haal.
Même ku yor comme ku amus ndaw bëgg ko takk, leer na ne ay caaxaan taxu koo jógit, mu topp ko wala mu topp ko ba wala mu am ku mu koy xëccool bëgg koo takk mu të, même bu la seet seet di nga am loo.
Waaw, wàllu soxna moom, kooku moom bëri na ñi ciy jëflanteet comme niñ la ko waxee. Su fekkee ne waa ji dafa bëgg soxna si, bëggewut ko caaxaan, moom ñin dañ am na liggéey bi ñu ko ci defal, incha Allah dana takk soxna si. Dégg nga? Su fekkee ne nag dañ xam ne kii caaxaankat la, ñin diñ dimbali kuy caaxaan. Ak ku mën a doon, diñ dimbali kuy caaxaan. Waaye su fekkee ne kii dafa bëgg takk soxna si, moo xam soxna si moo bañ, moo xam ay parents ñoo bañ, ñin dañ ci am na liggéey biñ ci, boo jokkoo Baye Cheikh, am na liggéey bu mu lay defal yoo xam ne nii incha Allah Yàlla dana si defal tawfiq. Su fekkee ne it nag dëgëree rek mu yàqu, ku mu mën a doon na boo wax bi dëgëree mu yàqu, wala ñëw nga, dégg nga, bëgg ngay ñëw doo ñëw. Am na si ñoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañ leen takk sax, waaye keroog bi ñu takkee keroog la fa seen, dégg nga, ki leen takk keroog la fay géej. Yooyu yëpp jafe-jafe la. Parfois nag ñii rab def ko, parfois am na si ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne nag moom góor si boppam moo leen di téye. Moo leen di téye. Am na si ñoo xam ne da ngay gis nga bëggantee jigéen dem téye ko.
Même bu dee cas boobu mën nga koo dindi, koo xam si góor ak ko def ba mënut am jëkkër.
Dañ koy dindi. Liggéey la, da nga koy toj.
Noo koy toje?
Da nga koy toj. Waaw, am na si liñ ciy def muy liggéey yi ñu lay jox, ay cengat yi ñu lay def, boo ko sangoo lépp lu nekk ci yaram bi day toj. Si liggéey day toj. Léegi nag ñooñu, xam nga lu tax ñu koy def? Am na ñoo xam ne defuñ ko pour soxoree jigéen gi, waaye dañ ko defoon pour bëggante. Léegi nag àddina di dox, xam naa ànd bi yàgg na, ñi dem ba mu yàgg leneen xew seen diggante, mu téye ko. Fekk moom téye woon na pour takk ko, léegi takk gut ko woon, léegi nag leneen xew seen diggante, léegi nag loolu topp ndaw si. Moom bu ko takkut, ndaw si su fekkee amul sëriñ dëgg du am jëkkër. Du am jëkkër. Am na si ñoo xam nag faru rab moo leen di sonal. Dégg nga, xeeñ leen.
Te bu mu ci doon du yàgg nga dindi ko.
Bu mu ci doon, bu jokkoo Baye Cheikh, incha Allah dañ koy dindi. Dañ koy dindi. Wàllu jëkkër, wàllu yooyu yëpp ñu ngi siy jëflante nit ñi, ndimbal gu doy waar, gu doy waar sax, gu doy waar, xalaa kulli haal.
Macha Allah. Baye Cheikh, mu mel ne xam naa waxtu bi sax mi ñuy dab. Yaa ngi defar ay ndomba yu am solo ak i jaaro. Ñu bëggoon ci ay leeral, ndomba yi lan mooy njariñam ak jaaro yooyu lan mooy njariñ?
Waaw, ala kulli haalin, ñi ngi defar ay jaaru, muy ñaari façon jaaru la ñuy defar. Benn bi ci wàllu warsak ci lay dox, ci wàllu liggéey, ci wàllu koo xam ne nii lu mu am du taxaw ci loxo bi. Am na si ñoo xam ne nii lépp luñ am du taxaw seen loxo bi. Yaa ngi dégg? Mënuñ si def dara.
Mooy loxo bu bënn.
Très bien, très bien, très bien. Waaw, moom la wolof di wax loxo bu bënn. Yaa ngi dégg? Kooku boo jokkoo ak Baye Cheikh, loolu Yàlla dana la si musal. Boo jokkoo ak Baye Cheikh, kooku am-am bi dina ñëw ci yow. Dégg nga? Su fekkee ne looy sàkku la, Yàlla dana ko yombal. Dégg nga? Su fekkee ne nii da ngay am du taxaw, incha Allah dina taxaw ci loxo bi. Te it nit mënu laa ñëw, dégg nga, jox la loxo pour yóbbu say alal. Loolu moom doo ko kii. Jaaru boobu dañ koy defar. Am na si jaaru boo xam ne dañ koy def pour aar nit ki la, pour wàllu kaaraange, dégg nga, wàllu cet, wàllu làmmañ, wàllu lépp liggéey bu ay, hatta wàllu bët, wàllu li mu mën a doon, kooku dañ koy defar boo xam ne nii yooyu yëpp dala ciy musal. Ndomba bi nag moom day dox si fatxu, day dox si taxsin, daf lay musal, daf lay aar si fànn bu mën a nekk. Moo xam sax ku bëgg tukki la, ut ndomba bi, loolu Yàlla dalay
Moom daf lay ubbi, da lay aar.
Dalay ubbi, dalay aar. Moom loo si jublu, loo si bëgg, Loolu incha Allah di nga ko am si ndomb bi. Yaa ngi dégg? Su fekkee ne nag ku bëgg a tukki la, am na liggéey biñ ci defar boo xam ne nii nit ki bu bëggee tukki, dégg nga, yaa ngi dégg, biñ ko liggéey, liggéey bi moom dana tukki incha Allah, day dem. Yaa ngi dégg?
C'est garanti.
Day, c'est garanti. Kooku moom c'est garanti. Su fekkee ne wàllu ndomb bi la moom, boo ko takkoon tukki, foo mën a dem di nga dellu si sa dëkk incha Allah. Foo mën a dem di nga ñib si sa dëkk incha Allah.
Kon kuy dem fu garaaw ak foo ragal ak xeet yooyu, boo takkee ndomba gi gaw ko, da nga
sa dëkk incha Allah. Yaa ngi dégg? Loolu dañ ko si liggéey. Ala kulli haalin, ndomb bu doy waar la, am na si yoo xam ne xaju si émission bi, waaye ku si jokkoo ak Baye Cheikh incha Allah, biñ ci waxtaanee ba jubóo si, Yàlla na si def tawfiq incha Allah. Bu boobaa, dégg nga, dañ ci gën a yaatal, ndax suñu émission, suñu waxtu moo xaw a xat.
Ndax mën nga ñaan ci ay kayit, ku bëgg kayit mu tax?
Yooyu yëpp dañ siy ñaan Yàlla, bëri nañ ci ay papier yoo xam ne ñu ngi si ñaan. Ku bëgg kayit mu të wala nga déposé, déposé nga déposé woo.
Baye Cheikh, da ngay dugg xalwa?
Man damay dugg xalwa. Ñaankatu Yàlla mu dugg xalwa, est-ce que am na? Su fekkee ni ki ñaankatu Yàlla dëgg, am na ci yoo xam ne moom faaw nga dugg xalwa. Moo tax ñin parfois ñi ngi Dakar, parfois ñi ngi Saalum. Léeg-léeg am liggéey yoo xam ne ni dañuy dem Saalum. Moo tax su fekkee ne ñi ngi Dakar nag, ñin ñi ngi, dégg nga, si ron tali Njaga Mbay bi, ñin foofu la ñuy gën di nekk. Waaye lu ëpp si suñu waxtu daanaka it dañ koy nekk Saalum, ndax am na ci liggéey yoo xam ne foofu dañ ko mën a liggéey ala kulli haal. Dañuy dugg xalwa, dañuy ñaan Yàlla, ñi ngi.
Même sunguf ak reen yooyu da nga ciy yëngu?
Waaw, sunguf ak reen dañ ciy yëngatu, dañ ciy yëngatu, waaye lu mu ci mën a am rek, ñun ñi ngi koy liggéey si Alxuraan. Lu mu ci mën a am rek, ñun amul benn liggéey boo xam ne dañ koy liggéey, liggéey si Alxuraan amul. Yaa ngi dégg? C'est que Alxuraan bàyyiwul dara, maa farratnaa fi kitaabi min shay'in, loolu la ñu Yàlla wax. Léegi nag yow sa xam-xam egg fa ak sa xam-xam ñàkk fa egg, mu des loolu. Yaa ngi dégg? Wax naa ko si benn émission, benn waaye na ma waaw, lan moo tax nit ñi, dégg nga, boo ñëwee ñu bindal la nangam, kanaa ku nekk mënu am soxla bindal boppam nangam. Ma ne ko dafa am, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Fatiha dafay sifaaw bépp jàngoro bu dul dee. Nit na feebar nga bindal ko Fatiha, du wér. Te Yonent bi lu mu wax dëgg la, waaye dafa am secret. Dafa am secret. Am na loo xam ne nii xumooman la, ñëpp la. Am loo xam ne xaas yi ñoo ko moom, am loo xam ne xaasu xaas yi ñoo ko moom. Léegi nag xam-xam boo ko xamee, boo ko gëstoo ba xam ko, bu boobaa nga ciy mën a kii. Alxuraan lépp dara génnul ko, te ñun suñu liggéey yëpp si loolu la ala kulli haalin.
Baye Cheikh, mu mel ne waxtu wi dab nañu, xam naa da lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu benn mbokki internet yi. Danañ ci seqaat yeneen jotaay incha Allah.
Voilà, ñi ndokkeel ñëpp, ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon, di ndokkeel suñu mbokk yu nekk si réew mi, ñu nekk bitim réew, di ndokkeel, dégg nga, Rewmi FM, ñu ngi leen ndokkeel, leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawféex. Info Réew mi, ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawféex ak taysiir. Fépp fi ngeen bëgg a yegg, yéen a ko xam, yal na Yàlla eggale leen fu raw foofu te ànd ak aar, mucc, mucc la bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.